Jàngat àdduna, jàngat lépp. Ci laa adhéré ci Sonko. Te damay rëccu lu tax ma yéex see dugg. Parce que ñun moodu moodu yi xam nañ bu baax a baax luy Sonko di jëriñ. Tey boo xoolee lu tax moodu moodu yi gën a sopp Sonko, gën a tafu ci Sonko, li ko waral mooy dañoo gis xam li xew ci àdduna. Tey moodu moodu boo gis li liy xeexam mooy nan la mën a Sénégal def ba mel ni mu mel, ni mu mel wala Amérique ni mu mel. Tey ñun ñëpp loolu lañuy xeex. Soxla wu ñu dara moom. Ñun li ñu bëgg dong mooy mu defar Sénégal. Ndax tey ñun bu ñu neexoon ñu téye suñu loxo, téye suñu tànk, téye suñu lépp. Tey bu boobaa ñun duñu wàññi dara. Bu yokkoon saaku ceeb def ko 25 000, ñun ñu tey daañu ko jënd. Mais tey bu ñuy xeex ñun ñeneen Sénégal ñoo tax. Man ñi ko contrôle, waxuma leen dara, duma leen xarab de. Damay xam ni dañoo comprendre gul nan nañu war a mën a def wala tey lan nañu war a mën a xam tey ci Sonko. Mais gëm naa ne bu ñu xamoon yéen def Sonko, daañu def bu baax a baax ci moom comme ñun niñ ko defee. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa ci yéen bu baax. Yow moom si la dama laa sopp bu baax a baax ndax sa yar.
Walaay, jërëjëf.
Xam naa ne yaa ma féete mag, mais Vito moom dama koy ree à chaque fois, man chaque jour yéen lay seetaan.
Walaay, dëgg la.
Amul seen benn émission bu may raw moom, bi nga invité daaw di nga maa ngi koy déglu ba ren.
Walaay, dëgg la.
Maa ngi leen di dégg, kontaan ci yéen bu baax. Wallaay, damaa jënd crédit bu boole.
Walaay, dëgg la, jërëjëf.
Ça me fait plaisir nag. Pour ngeen la war sama alhamdulilah.
Walaay, kontaan nañ trop.
Wax Diomaye, wax Diomaye, ñu ngi koy xaar suba, te man dama gëm ni day ñëw. Man lu ma gëm la, dama gëm ni day ñëw, incha Allah. Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jaajëfal leen bu baax a baax yéen waa diaspora bi. Bokk tamit ci li nga xam ne nag moo di 313 digital. Mbégte la rek jox leen li nga xam ne nag moo di micro bu 313 digital, ngeen joxe li nga xam ne nag moo di seen jàngat ci tolluwaayu réew mi, xawatina meeting bi Pastef daal di organiser nag suba, dooreek ak li nga xam ne nag moo di don de sang bi. Nu teewlu keneen. Asalaamaaleykum. Yaa ngi en direct ci 313 digital. Delloo ziar bu waa da ngay wàññi sa télé, comme ça déggante bi mën a neex. Delloo ziar bu wàññi sa télé, comme ça déggante bi mën a neex.
Di leen jaajëfal bu baax a baax seen taxawaay, seen liggéey. Di leen macha Allah, ko patriote kontaan na si yéen dëgg dëgg. Macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla gudd fan ak wér. Seen xol set na seen trop. Ibrahima Gueye Kër Massar. Rawatina ba pare ñu ngi koy ziar baax, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak sutura.
Allahumma amin.
Di ko ñaan waa 313 ñëpp. Macha Allah, dëgg dëgg maa ngi Kër Massar, waaye suñu xol set na seen depuis yéen ba léegi daal. Macha Allah, jërë ngeen jëf ci rafet. Kii moom laa suba xëy incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup. Voilà, mi ngi noonu. Ba tey dañuy daal di continuer jël li nga xam ne nag moom moo di ay quelques réactions par rapport ak ñi fi daal di teew, nu joxe li nga xam ne nag moo di seen gis-gis ginnaaw ba nu defee li nga xam ne nag moo di bile don de sang fii ci stade bu Léopold Sédar Senghor. Ibrahima, nuyu naa la, jaajëfal lu baax a baax.
Dolli ziar bi wér, alhamdulilah.
Alors, sa jàngat ci don de sang bu Pastef daal di organiser fii.
Waaw, dëgg la, don de sang bi moom, ñun su dul Pastef sax, nit dafa war a maye deret, ndax deret bala ngay xam njëriñam dëgg nga gis ku ko soxla. Dudul woote Ousmane Sonko sax, nit dafa war a jël temps dem centre transfusion sanguine wala fu ñu koy defee rek mu maye deret, ndax maye deret dafa am njëriñ trop, ndax accident yi bëri nañ. Man nag dama ko jàppee jaamu Yàlla, gisuma ko jaamu Yàlla bu ko gën a rëy quoi. Man moo tax da plupart damay maye deret moom, dama toog un an wala 2 ans te mayewu ma deret, dama koy def lu bëri waaye.
Mu nekk lu am solo, waaye tamit nuy waajal li nga xam ne nag moo di suba incha Allah meeting bi njiital Pastef woote.
Waaw, incha Allah. Waaw, suñu leader moom moo woote, muy Ousmane Sonko. Bañ xamee politique ba léegi, bañ dalee topp ni ci politique ba léegi, Ousmane Sonko lañ dala topp. Moo tax fu mu ñu mënti woo dañ koy wuy ji. Moo tax mu woote fii tey, fu mu ñu woo dañ koy fekk si. Mu woo ñu fii di ñu nar a wax lu am solo, ndax dafa jege njabootam. Moo tax ne ñun soo wooyee sa njaboot pour waxtaan ak moom, foog ñu fekk sel foo leen mënti woo nag dina ñëw. Moo tax incha Allah suba dinañ teel a ñëw jéem a xool place bu baax man see toog, incha Allah rabbi, bu soob Yàlla oui.
Alors, ban message ngay lancé ki nga xam ne nag moo di président Diomaye?
Waaw, président Diomaye, li ma koy lancé dafa simple, mooy lan? Bu mu fàtte fi mu jugee, ndax li ñuy wax rek, réalité pouvoir dafa am. Man nag li ma koy sas rek lenn la, mooy bu mu fàtte fi mu jugee.
Ndax Ousmane Sonko ku ñu ko fonkal yaa moom réew mi, ndax mayum Yàlla li mu am moom da ko man sax daf ñuy jaaxal, ndax Sonko li mu am mayum Yàlla rek la mën a doon, du mën-mënam, du jubam, du lan, mais mayum Yàlla la. Mais nag Diomaye moom leen lañ koy ñaanal, moom moo ñu gën a nekk pro Sonko. Diomaye moo ñu gën a nekk pro Sonko. Na fàttali ko ne moom dafa bëgg Sonko. Meeting Kër Massar ba muy taxaw di yuux si kanam, maa ngi taxaw si kanam, wallahi azim, wax jooju ba muy yuuxu sama yaram dafa daw, dafa mel ni chair de poule moo génn. Su ma ko gisee rek, man démb rek laa doon toogaat di seetaan ak vidéo yi, sama xel day gën a dem ne ma ne Diomaye mi àdduna du neex, mënta ñàkk divergence, mais ji problème mook Sonko wala dara ba ñuy féewaloo du mas a am, ndax man dama koo gëm, dama koo yaakaar. Yaakaaru ma ne sax problème dana am ñoom ñaar. Ay divergence politique mënta ñàkk, divergence d'idée mënta ñàkk, mais lu problème mooy nit da nga ko respecté choix am, respecté idéologie am, mais lu mu bon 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 xaajaloo moom xalaatuma ko sax. Ndax Diomaye ba mu yuuxu Kër Massar, baatam boobu sew boobu noonu yooyu comme yooyu sew yooyu, wallaay azim, yaram ñëpp a daw foofu. Mais ñu di koy sas rek bu mu ñu fàttali Ousmane Sonko, ndax ñun ku ñu bëggal Ousmane Sonko rek bëggal ñu bëggal ñu bëggal ñu ko.
Xaar nga ko fi suba incha allah.
Waaw, yaakaar nañ ko nag, wax dëgg Yàlla, ndax soo xoolee dispositif bu ñu jël nii, ah man doof njort naa mu ñëw fi quoi. Loolu laa gën a yaakaar ak ni ministre yëpp jëlee seen i matuwaay di ko publier seen i page ak yooyu yëpp. Man dama yaakaar ne Diomaye nar na ñëw quoi. Même su ñëwul sax peut-être tamit du xelam du fi jógee, ndax moom moo ñu gën a bëgg Sonko. Wallahi azim, Diomaye dafa bëgg Sonko. Waaw, peut-être nag damay bañ rek réalité pouvoir rek wala quoi que ce soit di tourmenté ak gars yi def ci suuf quoi, yooyu la ñuy bañ quoi, yàqkat yi, way golo yi suuf way. Merci beaucoup waaye sama commerce là.
Jërëjëf, merci beaucoup Ibrahima, jërëjëf. Jaajëfal la bu baax a baax. Amoon mbégte rek ànd ak yow ci li nga xam ne nag moo di wàllub actualité, rawatina don de sang bi Pastef santé daal di woote. Donc nii rek nañ koy daal di jàpp ba keroog meeting bi di daal di buur fii ci stade parking bu Léopold Sédar Senghor, comme ni ko njiital Pastef woote woon. Dina am avant, pendant ak après. Actuellement ñi ngi si avant bi bu baax a baax. Depuis lundi ba léegi ndaw yi bokk ci parti bi di Pastef ñi ngi teew pour rek participer ci li nga xam ne nag moo di bile bërëb. Ba tey it mbokk internet 313 dinañu continuer jël li nga xam ne nag moo di seen réaction, moo xam ñi nekk ci réew mi wala ca bitim réew. Asalaamaaleykum.
Allo, allo.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, ziar nañ la.
Maa ngi delloo ziare.
Dalal ak jàmm 313, yaa ngi en direct.
Maa ngi ziare bu baax sëñ, maa ngi ziare bu wér waa 313. Abdoulaye Ndiaye Touba.
Abdoulahad, ziar nañ la.
Maa ngi ziare bu wér a wér wér.
Alors sa jàngat ci don de sang bi Pastef woote laata meeting bi suba.
Vraiment maa ngi koy rafetlu bu baax a baax. Man maa ngi Ziguinchor nii, foofu laa leen di woowee. Maa ngi Ziguinchor nii, mais maa ngi dégg sama maa ngi leen di suivre. Maa ngi rafet na trop. Wax dëgg Yàlla, ñun moom chaque jour yéen la ñuy wétali ko. Di ñaan borom barkeel liggéey bi.
Allahumma amin.
Yàlla dogal télé bi gën a jëm ca kanam. Vraiment lii nag nekk na lu am solo moom. Lii mooy li ab citoyen war a def, mooy chaque jour muy xool loo xam si ni day amal njëriñ population bi mu nekk ca. Opposition bi nag bu nga xam seen coow li bari na lool, mais amul benn acte boo xam si teg nañ ko ngir amal njëriñ Sénégalais yi. Ñun nag ñëpp war a ànd ngir Sénégal mën a jëm ci kanam. Waaw, loolu mooy loo xam si nii, ndax Sénégal fi mu toll nii soxla benn xajal ko xiiroo wala ŋaayoo, nañ ñëpp ànd nekk benn, ñu xool nu ñuy defaree réew mi. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Vraiment seen liggéey bi rafet na trop trop trop. Maa ngi siyaare sama gars yi yëpp, maa ngi siyaare ay daal kees gars yi si émission bi ñu koy suivre chaque jour, dañ koy suivre.
Oui. Oui.
Vraiment seen liggéey rafet na trop, maa leen di siyaare bu baax a baax, di leen ñaan suñu borom dafa leen jàmm.
Allahumma amin, jërëjëf.
Ok, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Jaajëfal la bu baax a baax. Salaamaaleykum. Allo.